Dimanche 13 juillet, arène nationale. Lu xew ñu ne drapeau bi ñu ngi ko dippee Aziz Ndiaye. Ku woote ñu ne Ndiaye production moo woote. Ma ne ko Ndiaye production lii rëy na de. Mu ne waaw, dëgg dëgg lii la lamb doon xaar. Ak lu lamb jug taxaw ne waaw, grand combat Tafa Mbër war a dajeeg Diop numéro 2. Gaay naan ko Diop 2, muy drapeau Aziz Ale Ndiaye. Combat spécial jeex jàmm Boy Waranka, loolu du yomb de. Drapeau Bawol lay doon. Troisième combat, Mbeng Mboro fils de Lirou, drapeau xew-xew lamb. Billet loge 15 000, annexe loge 10 000, supporter 5 000. Pay-per-view lay doon ci seen affiche.com. Dimanche 13 juillet ca arène nationale. Sponsor officiel ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Sunu Bet, Port autonome de Dakar, Huile Jador, Kewel Info et Ndiaye Global Business Company. Cey Tafa Mbër Diop 2 ak lu lamb di leen bégte.
Ba ca kaw kot daan na ko. Diop 2 daan na jeex jàmm.
Tey day yóbbu lamb. Armée 2 bu journée mi ngi noonu ndeysaan. Grand combat ba nekk noonu ci biir géew bi, diggante njaxas gi la ak Modou Feugeula. Nee naa la ñoom ñaar ñëpp bañ fi mujj ci ndam leen mujjee. Modou Feugeula nee naa la bañ fi mujj Siteu 205 la fi daan ndeysaan bu yëmbal. Waaye njaxas gi nee naa la bañ fi mujj tamit Armée 2 bu Parcelles la fi mujjee daan. Ñoom ñu ngi noonu ndeysaan ci biir géew bi, grand combat ba nekk noonu. Grand combat bi leen tollu. Waaw waaw, ni ngi noonu ndeysaan. Mengaan décourage, Mengaan daa ñàkk. Jaay doole war naa am combat. Waaye jaay doole moom war naa am combat. Jaay doole bokk na ci mbëri gën a naqare amal combat si yëmbal, ndax su bëree balaa bëree war yàlla xam. Waaye nee naa grand combat baa ngi noonu ci biir géew bi, diggante ki nga xam ne moom mooy Modou Feugeula. Modou Feugeula moo ñu wan ginnaaw, waaye ki nga xam ne moom mooy njaxas gi moom lañ jàkkaarlool. Waa palmarès bi moom Modou Feugeula nag maîtriser wu ma ko. Waaw waaw, mais en tout cas ku ci nekk sa dernier combat ci ndam nga mujjee. Kii daan Siteu 205 moom Modou Feugeula, waaye njaxas gi daan ki nga xam ne mooy Armée 2. Mi ngi noonu, grand combat ba nekk noonu tey nekk samedi 5 juillet 2025 ndeysaan fii ci arène nationale, journée Milano production. Grand combat ba nekk noonu. Modou Feugeula lan lay wax? Mi ngi gëstu ci mukaayam di am li muy wax ndeysaan. Mi ngi noonu, arbitre bi a ngi noonu di leen wax règlement yi lim nangu ak lim bañ ndeysaan. Wax ak naag ñoom li leen wax règlement yi lim nangu ak lim bañ. Waaw waaw, arbitre bi sifflé na génn seen diggante ndeysaan. Grand combat bi moo nekk noonu. Grand combat bi moo nekk noonu. Njaxas gi mi ngay ñaan Modou Feugeula am na galaaj bu mu tekki sànni ko ci ginnaaw. Modou Feugeula ak njaxas gi booboo nekk grand combat bi ndeysaan, tey nekk samedi 5 juillet 2025 ndeysaan, nekk journée Milano production ndeysaan. Nee naa la naaj baa ngi noonu ngeen di seen te nag lamb ji heure bi mu jeex. Waaye Modou Feugeula mu ñu moom lañ jàkkaarlool, njaxas gi moo ñu wan ginnaaw. Njaxas gi ak Modou Feugeula ku si nekk yaa ngi déglu sa morom ndeysaan. Njaxas gi doomu NGB la, waaye Modou Feugeula ndeysaan nee naa la ma nga jóge fii nga xam ne mooy écurie Bosco Sow ndeysaan. Ñaari mbër ku ci nekk yaa ngi déglu sa morom. Arbitre bi nag ba du leen atte, jox leen avertissement. Ñu ngi noonu, ñu ngay lewtoo waat diggante njaxas gi ak Modou Feugeula ndeysaan. Modou Feugeula ak njaxas gi ñoom ñaar. Modou Feugeula ak njaxas gi ñoom ñaar. Attention, daw nañ daje génnaat, daw na dugg génnaat moom njaxas gi Modou Feugeula. Waaw waaw, leen way xew ñoom ñaar. Modou Feugeula njaxas gi bàyyante waat nañu xeex. Waaw waaw, attention, ba du ko doomu daanu yor na Ah, jeexagul, génn nañ saako yi, arbitre bi woo bàyyi na leen, ñu ngi bëre waar ñoom ñaar. Njaxas gi Modou Feugeula, Njaxas gi Modou Feugeula, Njaxas gi Modou Feugeula ñoom ñaar. Grand combat ba nekk noonu. Njaxas gi mi ngi xëcc ki nga xam ne mooy Modou Feugeula. Attention, Modou Feugeula lan la bëgg a tenter? Daa bëgg a placage wala lu mu bëgg a def? Njaxas gi mi ngi yóotu tànk mais amagu ko. Waaw, parce que instant jekkuwul. Waaw, Modou Feugeula ak Njaxas gi ñoom ñaar. Waaw, arbitre bi atte na leen, lan moo xew? Arbitre bi atte na, arbitre bi atte na, bàyyi leen. Waaw, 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 ardo moo am ardo. Njaxas gi dem na ardo. Njaxas gi ak Modou Feugeula yëpp si ñaar yëpp demuñu ardo. Ñoom ñaar ñëpp dem nañ ardo. Waaw, ndeysaan ardo ngi noonu. Ñoom ñaar ñi ngi noonu, ñu ngi ardo. Xale yi nee naa la xeex nañu, bëre nañu. Waa deret daa foor. Waaw, ñoom ñaar bàyyiwul lenn ci moom. Waaye nee na nag moo dàq bëre moom Feugeula.
Waaw, nee na mooy mbër bi.
Nee na moom mooy mbër bi. Nee na Feugeula maa ko dàq bëre.
Feugeula jéngu maan la woon rek.
Waaw,
xam naa ko, maa ko daan bëre jéngu maan la rek.
Waaye daara sànni sa ngi noonu. Nee naa waa jàmm gën toogatuñu, taxawatuñu. Njaxas gi mi ngi ardo.
Moo da ko fay tegaat.
Mi ngi noonu, arbitre bi woowaat na leen. Njaxas gi ndeysaan ko soom may na ko ndox. Waaw, Njaxas gi am na benn avertissement parce que arbitre bi daa atte ñoom ñaar ñëpp, ku ci nekk jël nga avertissement. Ñoom ñaar ñi ngi noonu, arbitre bi siflé waat na. Ña ngay demee waa wet yooyu ñaar, diggante Modou Feugeula ak ki nga xam ne moom mooy Njaxas gi. Ñaari xale yaa ngi noonu ba léegi. Diggante Modou Feugeula ak Njaxas gi ñoom ñaar ña nga demee waa, ku ci nekk ñam nga sa morom. Ku ci nekk ñam nga sa morom, xam nga sa morom lu muy saf. Combat bi du yomb. Njaxas gi mi nga kaadara waat. Njaxas gi daa fa waaw. Njaxas gi Modou Feugeula ñoom ñaar. Njaxas gi Modou Feugeula ñoom ñaar. Modou Feugeula
bu la cadré la lay wër.
Tekki na gàllaaj ba. Modou Feugeula ak Njaxas gi ñoom ñaar ba léegi. Ñoom ñaar ñi nga demee ci côté saako yo. Déplacement moom Modou Feugeula. Attention, Njaxas gi door na ko, jël na tànk ba, lan mooy xew? Daan na ko. Waaw, daan na ko, jël la, daan na ko, daan na ko, daan na ko, daan na ko, daan na ko. Waaye xoolal ma xale bi la mobilisé, xoolal ma xale bi la mobilisé, xoolal ma waa Grand Dakar. La ilaha illallah, waa Grand Dakar xoolal ma lañ mobilisé. Tey rek nee naa dañoo ñàkk ñaari combat yëpp ndeysaan, ñoo gagné grand combat bi. La ilaha illallah, xale bi def na joloore moom Njaxas gi. Neuvième combat am, neuvième victoire am. Waaw, moom Njaxas gi 9 combat 9 victoire. Njaxas gi def na njombe. La ilaha illallah. Waaye Modou Feugeula daa mel ni d'accordul. Modou Feugeula daa mel ni d'accordul. Waaye ndeysaan wala ma xoolal ma waa Grand Dakar ndeysaan. Te waa Grand Dakar dañoo indi ñetti mbër, perte ñaari, gagné grand combat bi ndeysaan. Waaw, dañoo perte ñaari. Ibou Afia daa ñëw ñàkk, Mega Ndour ñëw ñàkk ndeysaan. Waaye Njaxas gi ñëw am ndam. Loolu moo nekkoon grand combat bi ndeysaan.